Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simb leex yu gonjox. Ma wax li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kay gi naan ma ci jamono ji nga xamante ne Nabou Leye men na fecckat, Nabou Leye fecckat xaritub Aziz Dabala ba di ñaan liberté provisoire. Yëgle kaay gi naan man ma nga woon ca kaso ba di moom Nabou Leye nag ñu ngoye woon ko, jàppe woon ko li nga xamante ne moo di mbirum faatuk Aziz Dabala mile. Moom daal ma ngay ñaan liberté provisoire. Ubbil yéene kaay bi. Yëgle kaay gi naan man kaay taxawal. Ay waay, ñun fu nu jëm ak njàng ak njàngale? Kenn ci jàngalekat yi, professeur, yëgle kaay gi naan man moom jàngalekatu mat bile. Yëgle kaay gi Le Public Quotidien mooy wax naan man dañ ko fekk mu takk buum ci boppam, sandam taal boppam faatu. Ay lii duñu ci wax, daa metti rek kay moom kay xanaa lool. Yëgle kaay gi naan man leneen ñu war a waxtaane tënk ci wàllum njàng ak njàngale. Yëgle kaay gi naan man ñi nga xamante ne ñoo nekk ca njàng ma kaay ma daara ja taax ma. Ubbil yéene kaay bi, waa UCAD ñoom ci seen jëmi bopp day démb. Ay waay, lii lu mu doon? Ñoom étudiants yi di jàmmaarloog takk der yi, sànnente ay xeer lacrymogène, ku ne xam na ni day tàkk. Révélation Quotidien, yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal daal mooy journée bu tàng neel jër ba lool. Lu leen jotale looloo jara laajte. Bourse la am, lekk la am, lu mu doon? L'informateur Quotidien, yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal ci coowul étudiants yi, 15 milliards francs CFA, enveloppe bu 15 milliards jëm ci wàllum bourse moo cooke coow li. Lan moo ci xew? Doy na waar. Lu ci am ba des daal, xeex ba métti woon na ba àgg ci lool, limite ba àgg ci lool, dal ci kaw Bougane Gueye Dany. Yëgle kaay gi naan ma moom kay fi mu toll nii waxal 10 fan, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, jàpp 10 fan laa wax la fa séenee am ca kaso ba ëpp la kaso Tamba ba. Ubbi yéene kaay bi. Yëgle kaay gi naan man moom koy procureur ba daaj na ko fa ni ko nag da ngay toog ba le 30 laa wax, su ko defee ñu soog laa jugé. Maître El Hadji Diouf bokk ca ña koy solal aw robe gu ñuul kukk taxaw ngir défendre ko. Yëgle kaay gi naan man yëkkati na ay kàddu moom El Hadji Diouf, ma nga naan ñii de lii dong képp rek kese la ñu bëggoon, moo tax ñu daal di ko foo téye. Seetal lii: Sonko ca Arena, Jomaay ca Palais ba, Bougane ca kaso ba. Kuréel gi tënk waa Ànd Sàmm Sa Kàddu ñoom yëkkati ay kàddu naan nag li ñu bëgg mooy ñu daal di libéré Bougane Gueye Dany daar daar. Ma ne kut koo kut laa wax ci nu mu gën a gaawe, amul benn négociation boo xamante ni moom la ñuy amal, nan ko wàcc mu ñibbi këram. Maître El Hadji Diouf ca lii Quotidien, yëgle kaay yëkkati ay kàddu naan waa moom xanaa xamoo leen ni Bougane mi dinañ ko libéré, moo dossier bi kat daa widd. Le Verdict nu yëgle kaay naan maan ak lu mën a xew moom dina xaar ba le 30 dañu soog koo jugé. Ka fàtte ay noppam di bañ a dégg baatub Sonko nam naa la wala Sonko Sonko. Yëgle kaay gi naan maan kooka Barthélemy Dias lay wuyoo. Xam nga luy sonkorisation? Waaw, mooy ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Sonko ci jëmi boppam, fu nu dem daje fa laa wax, ndaje munu mën a daje, moo xam mu Sonko organisé mu Sonko organisé wul, waa Pastef buñ ko defee bu nu ko deful, ndajem jàmbur mu mën a doon, bu nu fa daje wone ni yegsi nañu di sonkorisé naan Sonko nam naa la ak Sonko yaa fi nekk, maanaam daal fu ndaje rek tànkal leen ak Sonko ciy gaañ. Barthélemy Dias nag moom yooyu la kàddu moo takkar naa se woon ca Bakel. Yëgle kaay gi naan man mu koy dégg mu mel ne lu ko déranger tem ba naan ku ma neeti Sonko kàddoom aw turam ku ko fi tuddati ma nangam taan sa uy ay Bart moom de jàppante la doon def ak gone Pastef yi te naan ku ko tuddal Sonko mu ay la mën a xamal daal ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye min naan Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Moom Diomaye dama ngay liggéey, wax ji li muy bari bari ci réew teewul mi ngi ci li mu war a nekk. Fi mu toll nii tembe xam nga ñan la samp aw xef fa séenee jan ak moom liggéey ca secteur googa mooy waa transport dem ak dikk. Ma ngay def aw lël ak ñoom El Malick Ndiaye ak ñi mu àndal ak yëngatu ci wàllum dem ak dikk ci réew mi askanu sunu gaal ngir xool ana naka la ñuy def ba dem ak dikk bi gën a ñoŋ ci réew mi. Parking automobile yu yees yeeg yenn wata yu yees yeeg yu màgget yeeg yi mën a daw ak yi mën a tut a daw ak yooyu yëpp daal, en tout cas lu ci am ba des moom Bassirou li mu bëgg mooy dem ak dikk ci réew mi ñoŋ. Wax ca lay dox di dem. Yëgle kaay gi naan man ndox ma ay ñun fu nu jëm ak fleuve Sénégal mi moom kay jaaxal nañu, yéem nañu laa la wax. Ndox maa ngay wal di dem moo boo sàgganul nag mu dugg Ndar géej, Ndar géej jooy jogo may jogo wóoragul nag, dañ ni rek mën naa am mu dugg Ndar. 24 heures yëgle kaay naan maan nañ dem seeti ki nga xamante ni moo di Amadou Ba. Moom Amadou Ba mi jàppee boppam chef de l'opposition taxaw tem rek ci ay yëkkati ay kàddu wax jagleel ko askanu sunu gaal. Ma nga naan leen musuma falsifié dara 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 dara, musuma luubal, set wecc laa def weex tal. Amadou Ba ne musuma luubal alal réew mi, falsifié document moom doxuma ci, te alal ji naan dama ko am ak aw ma ko, waay waay alal jooja aw ma ko, waay wacci leen ma. Te Ousmane Sonko mi nga xamante ne tontoom du forox wax na ca, tontu na ca, nee na ko waay yow tànk sa waay lii nga war a na njëkkee nag moo gën ngay woo ay nit fii gauche droite di leen yebal ñuy wax ci sa place. Moom Ousmane Sonko premier ministre naan Amadou Ba segam nag àgg nga ci nangoo wax nag fi mu toll ni tembe àgg nga ci yàllaay buur, noppi nga pour wax, kaay ma may la débat public nga daal libre wax lu la neex de gauche à droite. Xam nga ni débat public bi dina la mën a may nga wone ni yow kat ku set nga. Ay ca débat public Sonko daal li ma la mën a xamal mooy lancé ne défi Amadou Ba ngir mu setal boppam. Ca na muy waxee ay kàddoom daane la gul sax Thierno Alassane Sall daal di këf kàddu yi daal ni man mi maa bëgg défi bi, man mii Thierno Alassane Sall maa soxla défi bii nga xamante ni moom la ñu lancé Amadou Ba, débat public bi laa soxla. Jean Michel Sène ni ko kaay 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 Thierno Alassane.
Sall, man mii maa bëgg a débattre ak yow. Xanaa doo xool segam nee nga mbiri ASER daa am ay lëñ mbët ak lu lu bël ak njuuj njaaj ak lu leerul. Kaa ñu def débat public, lépp dina leer naa ñu ni aw bëccëg. Kaay ñu def aw débat. Yëgle kaay gi naan man sunu gaynde yi nga xamante ne ñooy football ci suuf si yeewu nañu. Sunu gaynde yi football ci biisi koor, yëgle kaay gi naan man du Mauritanie moo leen jàppoon wulli leen, fayu nañ ca Malawi. Ay man Malawi ak Sénégal, xuma yebeel la, xuma maneel, xuma yóbbu aw fit la ba nu pem déet. Waaye lu ci am ba des daal, gone yi riji rijee nañ Malawi, won nañ leen ñun bii sukkur bii dañ cey ñëw te fawuñu. Nabou Leye ne liberté provisoire, ana Suzanne Camara wàcc nañ ko. Ay waay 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 waay, sëy laatir bu baax rek bu sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu suñu revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, merci beaucoup, thank you, merci. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf ci topp gi. Acca, bul déconnecté wu, déglul kaa bii ma nga xam ne moom laa indi tey di xalaas maa waaru. Waa ji ci jëmi boppam caata aji li ko dal mooy dafa jënd ay place. Moom nag bëggoon lu jub, moo tax place ya mu jënd ca marché ba, jëndew ko ci kenn ku dul ci délégué marché ba. Délégué bi jaay ko ay place am ci li waa ji wax nay leer, ba pare signé. Nee na am na ay signature, am lépp lu mu war a am ci li waa ji wax. Dama leen di bàyyi sax ngeen déglu ko, ndax moom ci jëmi boppam defal nañu audio expliqué nu mbir mi. Waaye daal li ci doy waar mooy nee na commandant moo téye sànce ya. Waa ji nee na commandant moo téye sànce ba, ndax dafa jekki-jekki am beneen waaye bu bàyyi ko fële ñëw ni moom moom place magama ko moom, magam day yëkkati ay millions di def lii, di def laa, di jënd ay naag. Déglu leen waa ji daal, lépp dina leer daal. Jaay doole la am du jaay doole, bu ngeen dégloo waa ji ba noppi di ngeen xam lu mu ci doon.
Asalaamaaleykum Fall Damel, borom Thiès Info bi ki voix d'or bi, ziyaar naa la, di rafetlu sa liggéey nag bu baax a baax. Teg nga ko ci yar ak xam-xam, macha Allah, lépp leer na, sa jaar na yoon. Man nag yow rek laay déglu sa revue de presse ak say tes. Waa am na solo lool. Tey nag dama am kaa ci tes bi, ndaxte ren dama jëndoon ay place ci marché Domine bu Touba. Bi ma koy jënd nag, ngir bañ coow moo tax jëndewuma ci mbedd, dama dem ba ca délégué de marché ba, moo ma jaay place yi, ma fay ko ba mat, mu defal ma acte de vente, def ci tampon, def ci lépp, ba sax laajaat ma beneen somme. Bi ma fayee ba pare, mu laajaat ma beneen somme boo xam ne nee na dañuy recensé waat marché bi, nangam nangam, somme bu am somme bu kii sax. Ah, mais ma xam ne ginnaaw jënd naa place ba pare, ma fay, ma fayaat loolu. Léegi bi ma paree, ma demandé ndax mën naa démarrer chantier bi. Mu ni ma man nga démarrer chantier bi. Ma jënd ciment, jënd suuf, jënd fer ak xeer. Ak xeer, fay mouleur, fay maçon, ba ñu tàmbali daal. Maçon bi ñëw def plan bi, génne plan bi, mouleur yi xëy si ba mool fa 10 sac. Après commandant bu Touba Ndaamaatu, bu Ndaamaatu, xam naa ko. Bon, xam na, wax nan ma ko, wax nan ma santam. Mu woo ma ànd ak keneen. Ñi ma woowee nag ci place yi ñoom keroog, commandant dafa déplacé ba ci place yi ànd ak keneen. Léegi bu ma wooyee ni ma man la commandant, ndax man nga ñëw, ñëwal brigade sax la ma wax. Ma ni ko nag man doo ma deful convocation moom du ma mën a ñëw. Léegi nag ndekete ki ma àndal moom moo ni moom it moom place yi. Waaw, léegi nag bi ma informé yow man, ñu ni ma bon, délégué de marché moom waxuma lool, mais après man dama ñëw ci marché bi gëstu. Xam nga, ndaxte xam nga ginnaaw marché la moom, il faut da ngay mën a gëstu laaj. Bi ma laajee dañ ni ma ki ci taq loolu nag du délégué de marché bi ma ko wax, mais bi ma man bi ma defee, bi ma informé woo, wax nan mi ni ma ki ci taq amul sax ay këyit. Waaw, sa man délégué de marché moo ma jaay, tampon ma ngi ji. Ah, sa loolu rek laaj doon bañ, parce que ñun dañoo nekk réew moo xam ni baadoole toujours dañ koy jaay doole.
Parce que waa ji ki ci taq bi ma wooyee nee na ma magam moo ko moom, docteur xuma nan ni ma wala moom chaque année day jënd ay day génne ay centaine de millions, di jënd nag, di jënd ceeb nangam, comme place yi soxalu ko, mais place yi ñoo ko moom. Waaw, kon des nga déjà li ma la doon wax, borom doole daal jaay doole. Te waaye xam nga yow ci jëndi palaasam nga ñëw rek taq ci noonu, metti na daal. Waaw, metti na. Commandant tam keroog bi may woo dafa ñëw ba ci marché, ba ca marché ba ànd ak ñoom. Léegi day mel ni tam xam nga loolu tam doo xam lan lay nduru. Waaw, léegi nag man sama xel li ma may mooy jaay doole la rek. Ah, jaay doole la, parce que man jënd naa place yi, bañ naa ba sax dama dem ba communauté rurale bu Touba defaat fay information, ñu xool kayit yi ni ma yow yaa mu am kayit yu baax yi. Xam nga ñee sax man bi ma informé yoon nee na ma sax mujj kayit du loolu nag. Délégué de marché bi moo ma ko wax, mais man wax nañ ma lool ci marché bi. Waaw, waxaat ma fa yeneen sax. Léegi nag man li ma jaaxal mooy baadoolo toujours du jëndee dara rek am ku ñëw jaay ko doole, maanaam lu mu dugg rek am ku ñëw jaay ko doole. Wax dëgg Yàlla, réew mi metti na trop, parce que xam nga noonu mu ñëw loolu ma wax ànd ak commandant tam, xam nga doy na waar daal. Commandant bu Ndaamaatu moom la àndal, moom mu léegi dèjà mi ngi bloqué chantier yi, jënd sama matériel nga fay yàqu. Tàmbali woon naa chantier yi, ñu gas ba def lépp ba war a def fondation, lépp yàqu na lépp. Xam nga metti na nag, parce que wax dëgg Yàlla nit kuy jënd di kocc kocc, borom doole jóge fee jaay la doole moom, wax dëgg Yàlla ku ne xam nañ metti na. Waaw, léegi nag may def appel ci autorités yi rek, war ni leen daal Sénégal daal ñun ñëpp dañoo bëggoon mu soppeeku, moo taxoon ñu jëlee fii li fi nekkoon ay jaay doole, commissaire jóge fee jaay la doole, commandant jóge fee jaay la doole, looloo fi amoon. Wax dëgg Yàlla loolu moo dool dongam ci réew mi Sénégal, dara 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 tardé ko lu loolu, jaay doole rek. Léegi nag loolu lañ bëggoon mu jóge fi, mais ba tey mi ngi fi, ba tey mi ngi fi. Waaw, léegi nag man dem naa fi ma xalaat fépp pour ba xam, parce que il faut nga dem pour ndimbal ni ma ko mën a waxee, mais ba tey mujjul fenn. Waaw, commandant tey chantier, commandant tey chantier, demul tribunal, demul dara, commandant daal moo tey chantier. Loolu moom Sénégal dong dong la am. Waaw, wax dëgg Yàlla Sénégal dong dong la am. Bon, léegi nag ma xam ni du may demoon tribunal def plainte du mujj fenn, fenn la du mujj. Baadoola bu Sénégal moom, baadoola bu plainte moo ko xar mu plainte yam rek, du mujj fenn. Sa nii la ñuy def rek chaque jour, dañ liy jaay doole, jaay doole. Gis nga xale yi ñi ngi dem ci gaal yi, ñi dara taxaw, dara waralu ko. Doo yoree dooy ambulant, ñoom ñoo la war a jox liggéey, doo joxuñu la liggéey, dooy ambulant wala nga yor sa benn moto fee wala sa nangam, ñu jàpp te nangu ko, yàq say bagage yàq. Mais xale yi nan la ñuy def? Mais nan réew yoon moo koy doxal. Yoon réew du tegul ci yoon du mus a avancé. Sa Sénégal wax dëgg Yàlla moom ku wax ko sa dee, mais tegul ci yoon, jaay doole rek. Waaw, léegi nag ginnaaw man du ma defoon plainte du mujj fenn, ma ni naa ñëw ci Faal rek ndax ba xam dana am solution wala déet. Waaye daal commandant bu Touba Ndaamaatu daal ci gàttal moo waajooju ñoo ànd. Commandant moom moo bloqué chantier bi. Ba ma fa mujjee envoyé maçon bi mu dem defal ma fa information pour wax lu tax mu téye chantier bi, mu ni ma daal maa téye chantier bi. Xam nga loolu nag moom metti na, kuy taxalaatu jënd matériel bépp nga yàq ko noonu, bloqué léppam noonu, si yow sa lépp yi dox yow, wax dëgg Yàlla metti na. Waaw Fall daal loolu moo doon tes bi tey. Maa ngi lay sant bu baax nag di la gërëm waa jërë.
Léegi nag yow mi may teewlu, jaay doole la wala du jaay doole? Yoon li mu doxal yoon la wala du yoon? Ndax fi mu toll nii sànc arrêté nañ ko, la mu jëndoon ci matériel di ngeen ko ma ngay yàqu. Donc démb cas bi nga xamante ne moom la ñu indi démb, waaw, di kaawu ndaw si nga xamante ne rakk jaa amoon ay jafe-jafe këyit ngir mën a jàng ca école ba.
Xeex ba mu fa xeex ak lanu ko fa def ci li mu wax lépp, gis nañ ci ay retombées yu bari, solution yi bari na trop, macha Allah. Nii la mbokk yi, moom mii nag dafa soxla solution, moo tax mu ñëw ci ñun. Donc képp ku ko mën a dimbali, bu ko defee ci commentaire yi wala nga bàyyil ñu message ci 78 453 48 86, 78 453 48 86. Ndax nee na jël na xaalisam def ko ci place yi, am na lu ñu ko doon laaj, mu yëkkatiwaat xaalisam def ca, jël xaalisam jënd matériel, mu taxaw nii. Loolu doy na waar. Ay ca mi ngi noonu. Kon nag képp ko am xalaasement waar itam, envoyé ñu ko 78 453 48 86, am na WhatsApp. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Waaw, tey damay sant gërëm de. Ah, ñu bàyyi ba suba. Sëñ Abdou Salam Sarr ñoom ak cant lay waajal le 28 décembre di. Man le 24 décembre damay sargal les icônes de Gossas. Mu ne ma 4 fan bu ñu ko ci tegaatee ma sant. Eh waaye ndaw Samba, waaw, ca Jaxaay lay sant, man ca Gossas lay sargale. Ñun ñii, ah waaw, i sargal les icônes de Gossas na ko ñëpp waajal nag. Waaw, sunu bisu bopp boobu ndeysaan, ñuy bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay, kontaan ci ñëpp. Jaxate ca pirum ndëri, sama waayu bopp ji, waa Gossas, Sédhiou, Matam ba ci Kacoor, maître Kuyaate yëpp rek, xuja satu mu ngule Cheikh Fall, ñoom ñëpp bëggee naa leen, jox leen seen wàcc waay. Nday boutique gaañu. Kon bu suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.